Dina laale ak ñii di waa Danemark. Autriche mooy dalal Moldavie. Îles Féroé ak ñii di waa Israël ci groupe I bi 19h45. Kon Albanie dina ci dalal ñii di waa Andorre. Angleterre moom day dem foofu ca Saint-Marin. Pologne ak Hongrie la. Kon Mame Mbaye, li moo fa gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Pape Mante Mboup. Rendez-vous kon 13h ak 12h ci 89.7 Zik FM.
Incha Allah.
Pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay li yéene kaay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bu ndooy.
Dikkati naa discours fitna dëgg boo xam ni moo raw bala jor yëkkati loon tubaab ja. Loolee la président Macky Sall yëkkati l'opposition ba ca Paris. L'info yéene kaay ne ma discours va-t-en-guerre le président Macky Sall jagleel opposition bi. Tribune yéene kaay ne ma déet, président Macky Sall kay dafa menacé opposition bi ci Paris ba mu nekk xupp leen nag mel ni kuy wax ak ragal. Yéene kaay bi des média bi ne ma moo taxit opposition bi bàyyi lun dara président Macky Sall, dal nañu ci kawam ba mar day taali. Njëkkee ko ci Bougane Gueye Dany mi nga xam ni mooy njiital coalition Gëm sa bopp. Xamal na président Macky Sall ne ko nit bu demee ba tolluwaayam, maanaam dayoom, ñu koy natt ca façon ak itam degré ba muy wàccee boppam. Ah, loolu des na ko seetaat. Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall: yow yaa yor nguurug doole ji, dëgg la, waaye naa la fàttali ay kaddu Cheikhul Khadim gii Serigne Touba nga xam ni daf ko jagleeloon Samba Lawbe. Moom Serigne Touba ne woon Samba Lawbe, Bougane ay wax ba tey de, bul mës a dugg nag ci gaalum injustice, ndax nit koo xam ni da ngay atte atteeg maa tey te teg boo ko ci yoon, bés dina ñëw nga réccu ko. Te képp koo xam ne dangaa fitnaal sak askan, ëllëg dina ñëw itam bu goo dugg xamal ni yaa fa dugal sa bopp. Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall, Serigne Touba ne woon na it Samba Lawbe, bul fàtte mukk ne daraja ak doole goo mën a am ci àdduna ak lépp lu mu àndal ci wàllu faveur, ma nga bàyyeekoo ci ñoo xam ne dañoo faatu nga jël dayo ga ak attan gaag mën-mën gaag alal ja, te ñoo ñee ba ñuy faatu dañ fee bàyyi lépp, yow nga jël ko. Moo taxit moom Bougane ne ko président Macky Sall, la ma lay xamal ne jamono ji yaa yor nguur, dëgg la, waaye nag jàppal dëgg-dëgg ne doole ak attan ak mën-mën ak sañ-sañ, subhaanahu wa taala dong moo ko amee. Yéen kaay bi dee média bi ne ma Déthié Fall PRP moom it yekk na lu mel ni xamee président Macky Sall, daal di koy xamal ne dafa ñàkkati dayoom fakk nit ñi doon xaare boobaak léegi mu yor statut président. Loolee la Macky Sall ñàkk. Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, ne ko dooleeg sañ-sañ boo ko amee sax da nga warta nag foo taxaw ne maa ko yore. Le Quotidien ne Macky Sall dee nga woon ca Paris yàq fa keteme opposition bi, waaye ñoom it fii ci Sénégal bàyyilun dara président Macky Sall. Ousmane Sonko ne tontu gi jaru ko, moom président Macky Sall ci boppam dafa ragal, tiit ak jaaxle moo ko jàpp. Enquête yéene kaay ne kaddu président Macky Sall yooyee daal dinay nag yëkkati opposition bi ci cell cellaaral ga nga xam ni ñenn nekkoon nañ ca, waaye nag jamono ji dafa mel ni jaamaar loolu làmmiñ am na ci biir langue politique bi. Pape Amadou Fall, analyste politique, ne déet, moom président Macky Sall kay nii mu waxee ci mbiru violence yi dafa dalal xel. Amadou Sy Albert ne opposition bi dañoo jaaxle, ay feemu président Macky Sall la ñu ragal, xamuñu nag day song wala songul. Macky Sall da leen di bàyyi ak Yàlla di leen seetaan am déet. Opposition bi ci boppam moo jaaxle. Professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi di L'Enquête ba tey ne opposition bi luñ mënti wax ak luñ mënti def it ci seenu rôle la ñu nekk. Opposé mooy lii ñuy def la warul woon kay mooy président Macky Sall la mu taxaw ne moo yor doole gi, ñëpp xam nañ ko, jarul woon mu koy wax. En tout cas opposition bi xas nan ba ñu ràpp président Macky Sall. Doudou Wade ci réew mi ko te jéene lépp loo xam ni am na fi ci violence politique, président Macky Sall lu njiit njaag moo cay njaag, ndax président Macky Sall ñaar yi la gis, ñetteel bi mandat wala mu taal réew mi. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall la mu war a lijjanti defagu ko de, moom moo di nag listam yi nga xam ni yépp dañu koo daal di nangu fii ci Ndakaaru, te ay doute nag am na ci seen nombre suppléant yi, maanaam liste yi lees waxul ma nga ca yu Benno Bokk Yaakaar fii ci Ndakaaru. L'Observateur ne ma liste yooyee nga xam ne dañ leen recalé woon ba pare ñu jàllaat, yenn préfet yi nag daal dañuy dem ca pourvoi en cassation, te loolee mën na andi jiixi jaaxa ci amuk élection 23 janvier yi, ndax itam procédure bi day laaj temps, délai ngir mbir mi génn nit laaj temps. Looloo tax nag L'Observateur samp laaj: élection yi dina am 23 janvier am déet? Lu ci mënti am daal, réew mi ko dajee ne président Macky Sall ca Paris moo fa xamle ni am nay liste parallèle yoo xam ne moom moo ko nangul boppam. Laaj ba kay samp mooy am na benn bu am foofee ca diwaanu Fatick, nay leer ndax président Macky Sall moo ca ànd ak ñoom am déet. Laas ne ay liste parallèle Benno Bokk Yaakaar am na ca Tiwaawan, am na ca Mbuur, waaye am na it ca Géejawaay. Tribune yéene kaay ne loo ci mënti déggit, président Macky Sall dafa mel ni moom la waa APR faaleetul. Xoolal goro ba Adama Faye, xoolal chef de cabinet am, dafa mel ni nag ak fippu général moo am ci biir APR. En tout cas source a mi ngi may xamal ne justice di yoonu réewum Sénégal liggéey ba dina sooxe bu baax a baax de, ndax itam ay poste yu am solo yu ay magistrat moo amuti boroom. Cour d'appel yi ñàkk magistrat bu baax bu Ziguinchor moom premier président la amul, procureur général ak premier président bu cour d'appel bu Thiès amul. L'Observateur ne ma ne la laaj samp na ci amuk élection locale 2022 yi. Vox Populi ne Cheikh Omar Andé xam ne na ni bu dee élection locale yi dina amit, opposition ba moom buñ ca génnee daañu xaajaloo te daanu néew doole lool, ndax wallu moom ña nga xam ne ñoo nekkoon ca PDS taxoon 2000 ndam la am ba ñu xamee ni Karim dong la.
La ñuy liggéey la ñu daw làqu ji feneen. Fii ci Ndakaaru, Ousmane Sonko ba mu xamee ni bés bu nekkee candidat jàmmaarloog Barthélémy Dias, mbir yi dina dal ci kawam, ca la dawee làqu ji Ziguinchor. Khalifa Sall def calcul bu am solo, éliminer képp koo xam ne yemoo nga ak moom dayoo ngir mën a nag nangu base politique am fii. Khalifa li mu def yépp moo ko tey. En tout cas, laas yéen kaay mi ngi may xamal xibaar bu doy waar. Nee na ci diiwaanu Ndar Géej, jabet ba daal ma ngi fay def mar day taali. L'Observateur daal dina ma fi nga xam ne mooy kasoog Sénégal yi, mar day taali mi ngi fiy bëgg am. Ban koy tabax, 4924 ci ay détenu la ñu waxoon, waaye jamono ji lu ëpp 10,000 ci ñoo xam ne dañ leen tëj kaso ñu ngi buuxante ci biir kaso yi. Ku ci nekk 1 mètre carré bu tegus lëf ca ngay dundee bés bu Yàlla sàkk, 230 dërëm moom ngay lekk bés bu Yàlla sàkk ci kaso yi la fa nekk. L'Observateur ne xel ak dignité moo ko nanguwul. Libération yéene kaay daal di may xamal ne Kilifa ak Simon moom seen bàyyi na gëndiku, ëllëg la ñuy xam lu ca leer. En tout cas, Enquête quotidien ne Simon de moom feebar na ba jéggi dayoo. Tàggat yaram, Sénégal daan na Congo 2 bal ci 0. Laas yéene kaay ni man wax ji nañu wax ci Ismaïla.